Dunya su doon kër ak taxoo di yaale xayrul wara, waa Makka dun ko jaale. Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, waaye di topp seen télévision Tan'im TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di jiital ci nuyu bi sax Mamadou Muntaqa, di ñaan suñu borom yàgg fi loolu tànd ak wér. Ñu ngi nuyu sëñ Xaalidu Mbakke borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi loolu tànd ak wér. Di nuyu kilifa kër gi, sëñ Maxtaar moom sëñ Mahmoudan moom borom Daarul Muxti, ñu ngi koy nuyu di ko ziara baax, di ziara sëñ Abdul Ahad mi ñu toogal, di ziare sëñ Maam Cerno ak mboolem njabootu kër gi ñëpp, bàyyi woonu kenn. Ñu ngi fii nag ci kër sëñ Mahmoudan. Sëñ Mahmoudan nag, bu ñu ko tuddee, day mel ni lii sëñ Tuubaa joxoon borom Daarul Muxti ndigal, te mooy jàng ak jàngale. Waxoon ko ne ko wa anziri naasa ci xasdaam googee, bokk na ma ko waxoon ne ko naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yan fahu tafhimu. Maa ngi lay gis tur wi di Ibrahima, di la wax ne na nga xamal ñëpp, képp koo xam ne boo ko xamalee mu jariñ ko, na nga ko xamal. Waxoon ko ne ko itam dama bëgg nga wutal ma aw lay ci sëriñ si, mooy dañoo wax ne dama fay taalub jàng, ma bëgg nga taalaat ko ba ñëpp xam ne fayuma ko, te boo ko taalaatee mu bañ a fay. Kon nag day mel ni Daarul Muxti ku fi ñëw ci wàllu xam-xam li nga xam ne taal boobee tàkkoon na te mos a fay. Waaye sëñ Mahmoudan mii nag moom mooy ki borom Daaru Muxti joxoon ndigal loolee, waaye ko ci sëñ bi mu jox ko ko. Ba jàpp naan ñi jaar ci moom jamono ji ñu toll ci ay kilifa, boo demee ci Cheikh Ibrahima fi ayaamihil xaalida bu sëñ Bassirou Anta Niang, da nga fekk muy lim ay kilifa yu bari yoo xam ne ci daara jooju lañ bàyyi ko. Bokk na ci ñooñee sëñ Abdul Hakim moom sëriñ Bachiru, bokk na ci sëñ Amadou Fadel moom sëriñ Bachiru, bokk na ci sëñ Sidi moom sëñ Abdul Ahad, sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Ahad, bokk na ci ñu bari ci njaboot gi, bokk na ci waa Daarul Muxti gi, ku mel ni sëñ Xaalid mii tey, ku mel ni moom sëñ Bachiru Anta Niang, ku mel ni sëñ Hamza, ku mel ni tabarakallahu sëñ Maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla, ak ñu bari ci njaboot gi ñoo xam ne jamono ji ñu toll ñoom ñëpp ay kilifa lañ fañ nekk, te génne ci université bu mag boobu nga xam ne mooy Koso. Koso doon dëkk boo xam ne borom daaroo ko sancoon, waaye dëkk bu naqari woon a nekk la nag. Waaye bi fa sëñ Mouhamadou ñëwee, la muy metti metti ak la jafe-jafe yi bari bari, toog na fa ci ndigal loolu nga xam ne moom la ko borom Daaru Muxti joxoon. Ba sëñ Bachirou boo ko gis seere mi def ci moom, da koy yéem lool ci nangoo jaamu yàllaam, waaye yéem ko lool ci mën a muñam, waaye yéem ko lool ci tab gi nga xam ne nekkoon na ci moom, macha allah. Bàyyi fi njaboot goo xam ne nag tabarakallahu loolee mu nekkoon rek ca la ñu nekk, mooy tabarakallahu sëñ Mamoor bi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, taxaw fi taxawaay bu am solo. Tabarakallah sëñ Moustapha ma xamoon ko bu baax a baax, daan ànd ak sama sëriñ di ñëw ci moom, sëñ Maxtaar mi, sëñ Abdou Lahad ak njaboot gi yëpp rek, ci sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moo wutu sëñ Mamor. Kon Mbàkke, ñëw ci barab bi di barab boo xam ne barab la ci barab borom Daaru Muxti yi, di leen ndokkeel, di leen siyaare ci bis bi nga xam ne mooy bisu borom Daaru Muxti, bis bi nga xam ne ci la daje woon ak Cheikhuna Ahmadul Xadim bi mu jógee ci liggéey mu tedd boobu nga xam ne ci la demoon te bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko mboolem yoon wi, ba mu ñëwee fekk ci lu kawe njortam. Sëñ bi itam lam doon wut mu am ci lu kawe njortam, ñu santante ci bis bi mu doon mbégte mu rëy rëy. Cheikh Mamadou Fadal joxe woon ndigal ne nañ ci yóbbu màggal gi di ci fàttaliku borom Daaru Muxti. Kon buñ fi teewee ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant bu baax. Mun naa jox la kàddu gi incha allah bu ko defee nga yëg.
Ok, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bi ak teew gi ngeen fi teew, di rafetlu bu baax ci taxawaay bi ak teewaay bi ngeen fi teew. Kàddu yi nag ci turu sëñ Muxtaar lay doon rek, mun naa lu gàtt lay doon, day lu mënta ñàkk rek, waaye li nga wax rek doy na sëkk. Loolu nga seere rek mooy li am, noonu nga ko leeralee noonu la demee. Waaw, bis bi nag day bis boo xam ne bisu mbégte la ci lislaam, bisu mbégte la ci yoonu murit, bisu mbégte la ci jullit ñëpp, bisu mbégte la ci koo xam ne da nga bëggoon dara di ko wut ba Yàlla jox la ko. Ndax ci la ku baax ki noonu nga ko waxee, bi mu ko bàyyee ginnaawam mu taxaw taxawaay boobu mu taxawoon, ba mu dellusee bis bii la jëkk a dajeeg moom ngir leeral ko li mu ko bàyyee woon. Wax nañ ne bi mu ko leeralee ba noppi sax, ku baax ki xamal na ko ne ko ndax su ma demoon, ndax su ma toogoon nga dem, ndax dinaa ko mënee nii. Kon bis la bu rëy ci lislaam. Lislaam siggi na, ndax sëñ bi la mu doon wuti àndaal na ko, Ki ñu dénkoon, liñ ko dénkoon yokk na ko. Lépp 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 daje na ci. Muy mbégum jullit ñëpp, mbégum àdduna bi yëpp. Ku dul jullit sax te nga xam ne am na looyu ba réussir ko, bis boobu bis ba nga ko réussir, bis bu kii bu ràññi ko lay doon ci yow. Waaw, rawatina nag ku toll ni Sëñ Tuubaa, taxawaay bi mu taxaw ci lislaam, waa ne yeesal lislaam képp du coono bi rëy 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 moo ko waral. Ki mu fi bàyyi woon it sàmm loola ba coono bu nekk mu daj ko ci. Dégg nañ sax Sëñ Saaliw mi nett leen am na guddi goo xam ne moo njabootu Sëñ Tuubaa gi ci mu sàq lañ fanaan. Am na xew-xew yu ci am yi ñu nettali ñëpp siiw na ci ñoo xam ne si ne dem nañ ba taw tabbi ci seen biir, moom dem bay garanti ak ruuxam, ruux ay njabootam, ruux ay waajuram, ngir li ko Sëñ Tuubaa dénk dara bañ caa laatu. Kon moom it coono bu mu daj kenn nattable ko. Kon bis boobu nga xam ne nag ci la ndam li ñëw, mu dajawaat ak ka ko dénkoon, delloo ko lépp, dara soppiku wut te lépp yokku na. Moom it la ko taxoon a jóg lépp suñu borom jox na ko ko. Cheikh Mahamadul Fadal tànnal ko njabootu borom daaru woon. Bu ngeen fi teewee teew ci kër Sëñ Mahmoudan, danañ sant, danañ ci gërëm, xol danañ sedd bu baax a baax. Ñaan rek la nga xam ne mooy mbégum lislaam moom yi ak mbégum yoonu murit, mbégum jullit ñëpp, nu tabbi ca biir rek. Yéen itam seen liggéey bi Yàlla barkeel ko te tàbbal ko ci biir loolu. Jërëjëf. Sëñ Saliou mi ñu ngi koy nuyu baax, moom itam suñu colère la lool bu yàgg. Waaw, ba ñuy nekk Tuubaa jàng alxuraan lañ xamante woon, mu sàmm colère googu ba léegi. Yow moom ci kër gi nga bokk. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, kàddu yi am na solo, macha Allah, tabaarkalla. Ñu ñaan suñu borom mu doon leen fa yàggal te may leen ak wér, ñu yàgg leen fee fekk yàgg ànd bis bi. Ñu ngi nuyu baax suñu wajur yi, Sëñ Saliou Ñang, di ko sant baax ci taxawaay moom itam, macha Allah. Liggéey bi li nga xam ne noonu lañ ci jiitoo, noonu la ñu ciy teetee waxtu nekk rek, di ci ànd ak ñun ci waxtu ne. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha Allah ci kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci geneen kër borom Daaru Muxti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dunya su doon kër ak taxoo di yaale xayrul wara, waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.